Moustapha dafa yàgg. Moustapha après Mbaye Guèye, Papa Kan la bi ñu dóoree Mbaye Guèye mu daanu.
Dëgg la.
Foofu la Moustapha génnee.
Dëgg la.
Te rek di jooy rek ci mbedd.
Père, démb am lu doy waar lu xew arène nationale. Ki nga xamante ni mooy doom ci Modou Lo di Petit Lo, bëre fa ak Coly Faye bi nga xamante ni def na lu ne ci làmb. Combat bi am nu mu déroulé, am noo xamante ni noonu lañ entamé seen combat ñoom ñaar. Petit Lo fi mu nekk nii ci làmb kenn mënatu ko bañ. Coly Faye 2 def ci làmb loo xamante ne nii démb bu erreur di am, même moom moo daanu, mais erreur yi ëpp ci làmb ji moom moo ko def, moom Coly Faye 2. Ndax Coly Faye 2 moo Petit Lo dañoo bëre, dañoo bëre ci biir bëre. Petit Lo jël coup. Non seulement bi Petit Lo jëlee coup arrière, Petit ñu ñoom ñaar ñu daw jàppante. Coly Faye 2, position bi mu jàpp Coly Faye moo gën a baax que ni Petit Lo jàppee. Moment bi Petit Lo di arrière di génn saako yi, foofu yaakaaroon naa ni Coly Faye waroon na faa mën a tenter benn kele, mais pas pour Petit Lo di génn noonu di am ay avertissement wala dara. Ndax Petit Lo démb njàmbaaram wane na ko ci làmb, jël na coup avant Coly Faye di jël coup. Petit Lo jël na coup bu metti. Abordé noonu combat bi, Coly Faye moo mag Petit Lo ci làmb, mais Petit Lo dafa dëppaat làmb ji, won ko ni maa la mag ci làmb. Ndax njàmbaar gu ëpp dalay yàqal, waaye hésité bu ëpp ci làmb dalay yàqal. Coly Faye démb waroon na mën a def, am na lu ëpp lim def. Lim def démb am na moom lu ëpp loolu ci biir bëre, ndax jàppante nañ, moom mu am ngemb, Petit Lo amul ngemb. Tiire Petit Lo xaar ko amoon na fa bi Petit Lo di génn noonu saako yi, taf ko plaqué ko amoon na fa. Non seulement deful yooyu yëpp, waaye bi mu ñëwee dafa bërewaat li nga xamante ni mooy nature am. Ndax Coly Faye xeex mooy nature am. Loo ko yàpp yàpp ci làmb, saa yu làmb ji demee 2 minutes, jikkoom day ñëw, li mu bëgg ci làmb da koy def. Petit Lo nekk mbër moo xamante ni fi mu nekk nii mu ngi bëre li Tapha Gueye doon bëre, mu ngi bëre li Balla Gaye nga doon bëre, mu ngi bëre li papaam Modou Lo doon bëre. Maanaam ci ay temps forum dala ciy accéléré te maîtriser ko ci temps forum yombul. Donte centre de gravité bi nekkul nit ku njool lool, waaye da ngay am problème bu duggee sa garde, parce que mën na laa door 100 coup daan la ba pare ngay doog a xam ne daanu nga. Père, laa ma jooj noo ko jàngatee?
Waaw, mënumaa ñàkk a wax ci làmb, ndax ci média laay liggéey, rawatina sport. J'ai le plein droit ma wax ci làmb, am naa droit commenter, le commentaire est libre.
Kenn waxatul loolu, père.
J'ai le plein droit pour ma commenter, te tamit awma droit pour may toog di liggéey, ñu may fay su weer dee ne ma lii nan la soxlaa pour internautes yi ak téléspectateurs yi, nga war a jàkkaarloo ñoom, leeral leen li nga gis, ma taxaw naan xaw ma ci dara.
Dëgg la. Balaa ngaa ñëw ci loolu, père, daa am ku ne ci ligne bi, nañ ko jël ba pare.
Allo, salaamaaleykum.
Daw na, eggali li nga doon wax.
Ba tax na il faut dinaa ko tudd moom Coly Faye, mu neex ko ak mu naqari ko, dinaa ko tudd. Kuy sëgg, kuy takk ngemb di sëgg, soo taxawee avant, pendant et après, damay wax ci yow.
Maa la wax loolu.
J'ai le plein droit.
Waaw père, duggal ci combat bi, dugg ci gaaw.
Ñu dem. Coly Faye nekk un champion, ndax papaam bëre na ak Manga, maa topp ci papaam Pafal Timili, maa topp ci moom, sama mag la, ñoo bokk benn koñ. Coly Faye numéro 2, magam ju mu bokkal ndey ak baay dafa génn àdduna, taaw bi yaayam. Man nañ ko tuddee woon Mbay Ngoone, waaw, man la ko baayam tuddee woon. Mais dafa génn àdduna.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Mu doon un koo xam ne dafa am lu mu ëppale mbër yi.
Coly Faye.
Waaw, mais xamu ko. Dafa am ay ndaanaan yoo xam ne suñu taxawee ci cumukaayam rek, wax ak moom rek, wala dans les moments les plus difficiles, suñ ko ne mu ñëw, nga ne ko lii fii ngay jaar. Loolu mbër yu bari amuñu ko.
Dëgg la.
Yu bari, yu bari amuñu ko. Am na ay champion, ay ndaanaan yoo xam ne looloo leen manqué fii, ñu ngi fii.
Père, jëlal kooku nekk ci ligne bi.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, na nga def?
Ñu sant Yàlla saa baay, yow nag noo def?
Yëkkatil kàddu gi.
Ma ne ñu ngi sant Yàlla baax a baax, yow nag noo def?
Ah, man ni ma def moom, ni ma def, ni ma def, waaw, ni ma def suñu gisee ma wax la ko.
Ah, mais rek ma laaj noo def, ma jàpp ne. Nee naa la maa ngi ci
Wallaay dégguma la bu baax, parce que borom Touba dégguma la, wax jaa nga ca suuf.
Mais wax leen ci Petit Lo bi.
Mu ne allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum, yéen a ngi may dégg?
Waa la régie.
Ma ne combat bi Petit Lo ak Thiatou Daouda Fall, loolay làmb de.
Petit Lo, Thiatou Daouda Fall, Thiatou Daouda Fall, nee na loolooy làmb ji. Waaw, làmb ju neex la.
Du ma wutal mbër adversaire.
Waaw, Leneen loo tëggaat du ab làmb, làmbantu la, làmba ngi noonu.
Du ma wutal mbër adversaire.
Dégguma leen de.
Lu leer nga wax, combat bu mag a ngi noonu.
Nga dab combat la loolu, père.
Mu ne?
Nee na ndax loolu combat la.
Waaw, combat la, waaw, combat la.
Waaw.
Waaw, combat la. Thiatou Daouda Fall, Petit Lo, combat la.
Te nga taxit ci mbër mu ndaw bi, ufli mu ngi toj làmb bi.
Mu ne mbër.
Waaw, ubli bu Tëngeej, waaw.
Ah waaw.
Man waa Tëngéej laa, mais xoolal père.
Waaw.
Ñun ay seconde la ñuy bëree, duñu yàgg ak adversaire.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, bëgg naa ci nga wax ci ufli lu bu baax a baax. Bëgg naa ngeen wax ci ufli bu baax.
Waa Obali.
Ubuli mu ngi ñëw, mu ngi ci yoon bi, champion bu mag la, ndax démb ni mu abordé combat moom Bébé Liss.
Lac de Guiers bi ñu mayee sax ñu bëree ak moom.
Nga ni ma.
Waaw.
Ubuli def Ubuli de fi mu ne amul kenn ku ko mën a bañ.
Lac de Guiers ragal ko de.
Daanaan la de.
Alaaji Mbaye, xam nga ne loolu combat la.
Non, champion bu mag la, ndax démb boo gisee ni mu bëree nga xam ni kii bu amee encadrement, ñu tënk ko, def ko li ñu ko war a def, mu respecté entraînement, respecté ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam, li mu bëgg ci làmb yëpp mën na ko am.
Bilaay. Non, daanaan la. Mais affaire bi ngi naaj de, kontaan nañ trop.
Jërëjëf.
Émission bi naaj trop.
Ndeysaan.
Waaw, yàlla na seen jàmm yàgg.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, affaire bi neex na, macha Allah, yéen a ngi koy teg ci yoon, yéen a ngi koy teg ci code.
Jërëjëf.
Waaw, ndam rek ci yéen, am leen jàmm, ma bàyyi gars yi dugg.
Jërëjëf, kontaan. Waaw, yaa may dégg, Alaaji Mbay?
Maa lay dégg, góor gi, waaw.
Ñu dem mu am combat, ñu dem, wax naa la ni ma demee ak baayam ak li ma bokk ak baayam, mais peu importe. Ñu dem, magam ji mu bokkal ndey ak baay mën nañ ko tuddee woon. Ñu dem au dernier moment mu yor combat. Waroon a tegu ci yoon, war a xam ni muy bëree ak Petit Lo, ndax mbër la. Dëgg na sax am na gàllankoor laata muy bëree ji ak Petit Lo, ndax am na fa coow lu rëy ca koñ ba, ba am ci ay waxi buur, ba nekk ci ay loxo, mais Yàlla dindi loolu. Kon su demee waroon na am nu mu dikkee, loolu du dara. Balla Beye numéro 1 def na ko.
Dëgg la.
Jóge na ci coow ay wu rëy, ñëw am combat, bëre, abordé combat am. Balla Beye numéro 1 def na ko ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu du dara ci mbër mu war a jàll. Loolu sax daf ko waroon a motiver, mais na mu taxawee ak Petit Lo baaxul.
Waaw.
Démb am naa lu ma naqari ndax rek deret.
Deret, waaw, deret dafa.
Waaw, deret deret la, mais su dul deret.
Waaw.
Su dul deret.
Ci làmb ngay liggéey.
Barke borom Touba, su dul deret yooyu du dara ci man, ndax keroog ba mu jógee France dem bëre ji, doonoo tase ci palaasu Modou Kane.
Père, dugal ci làmb ji, père.
Muy def téléphone, ma wax ak moom. Bi ma waxee ak moom, maa qualifié def échange de mots, mu ne ma dama lay noq léegi, maa la gën a yàqu.
Père, dugal ci làmb ji, père.
Ma ne ko merci, merci.
Yooyu yëpp amul solo, père, yooyu yëpp amul solo.
Loolu la ma Coly Faye wax keroog.
Yooyu yëpp amul solo, père, dugal ci làmb ji, père.
Fii ak bàyyi woo ma ak sama liberté di ma corriger wala nga di ma canaliser fi ma bëgg laay taxaw, da nga may bàyyi ma eggale loolu.
Canalisé wu ma la de.
Non, si si.
Non, canalisé wu ma la de.
Il faut ma laisser, faut pas ma canaliser.
C'est que dama Non, canalisé wu ma la.
Man de, yow yaa may jàngal làmb léegi.
Non, dama ne nga dugg ci làmb ji.
Dugguma ci làmb ji.
Am na ku lay woo, nel allo kon.
Non, yow ne ko allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Mbaye.
Waaw, siyaar nanu la.
Ñu ngi ziar, baa ngi ci jàmm.
Ñu ngi si jàmm baax, alhamdulilah.
Ani père, père lañ soxla woon, père.
Père a ngi nii di la dégg, Alaaji père Mbaye Ngoné Fall. Père wuyu.
Waa Alaaji père Mbaye Ngoné.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar, man ci sa fan yi laa bokk.
Barke borom Touba, billahi.
Loo wax dëgg la.
Déet, non, duma fen ci làmb ñi, jaralul ma ko sax.
Non.